Ma ne kii waa ji nu mu tuddati sax? Yow, est-ce que doo bàyyi inauguré? Ah, dégg naa Ndar fële ñu nga laa yuuxoo Sonko rise, Sonko libéré Sonko. Nga la tàllal sa loxo rek, xam naa daxaa comprendre la bëri. Ah, yow mën laa la comprendre ne réew mi dañ la bàyyi, réew mi dañ la wacca. Est-ce que mën laa la comprendre loolu? Benn moment donné daxaa war a bàyyi inauguration yi. Ah, inauguré naa BRT bi, ñu ne la Sonko, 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 libéré Sonko. Nga dem nga la inauguré jumaa jaa xam ne am na, dégg naa liggéey bi am na 10 ans ak juma inauguré Ndar. Nga ñu toppala nanaan Sonko libéré, Sonko libéré, Sonko. Ah, campagne déguisée. Waaye nag gis ngeen am réew ba doyalee, doyal nañu de. Am réew moom benn doyalee si yow, doyal nañu sëkk sëkk sëkk. Muy yow wax mbiiro ñëpp la ñu boole mere bala 25 février. Te Conseil constitutionnel, ngeen gaaw seen liggéey yi, yàgg na trop. Ni gën ne waroon naa fekk mu génn, mais t'inquiète, ni leen xaar bu suba wala bokk acca sama gars yi yaa.